Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
ملكت بربي جل الموج واليم بمدء الذي أنسى أسى الفلك كالخم. مرامي وحاجاتي لربي تواجه بأمد وشكر ولي كان بشكم مرادي كوني درابي خديمه أخاطب بشكر والقرب ساعة. مزاياك يا كل لدى كل خرجلا، ولكنها جل عن سير ونسمع مقامات خير الخير خير خير ربه مغايبة بردا لأن صورة نجم محمد المختار لولا خلق مثله عليه سلام ما له الأمر كالحكم. محمد المحروم وماء ومانع وليس معصوص مصون عن الوسم مجيب مجاب دلل مالك الإداء مليء ومبعوث إلى القرب والعلم مليء جلاء دجانا محلل مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم المر تجل منة لنا جريء ومنجم سنوبي ومن ظلم ما له أني به نبي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خم من الله رب العالمين جاء صلاته بتسليم إلى المصطفى مخجل اليم.
Jërëjëf borom daaru.
Mënoon na maa yem ci sa jëmm ji doon wax, ndax góor sa jëmm mooy sama jëmm, ndax fii nga nekk ci Touba kenn yëbu la fi, yaa ngi daan sa doole di liggéey, ñu lay dégg ci télévision yi ak rajo yi, mosoo wax lenn luñ lay yebe. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan. Xale yii doon wax samay jarbaat lañu. Suñu yemoon ci li ñu wax Serigne Fallou Bousso doy na sëkk, waaye Serigne Fallou Bousso dafa am lu ñu seq ak nun loo xam ni war nañ koo wax. Damay wax ni Serigne Fallou, yow su doon fekkoon dañ doon tiire dangaa lare, buñ doon tiire dafa lare moom, ndax xam nga li tax Njabootu borom Daaru Musi yi mooy magi béyti yi di waa kër maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru Musi, nga indi leen fii te loolu du ay caaxaan, du ñoom fu nekk la ñuy dem, ñu ngi nii ay mag lañ. Démb ñoo bokk nekk Mbàkke Kajoor kër Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Seex Mati Lay. Yéen fu ngeen dem fu ne da ngeen faa war a dem, Sëriñ Tuubaa leen fa yóbbu ak maam Cerno Ibrahima Ndaamal Daaru. Kon noonu leen di ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa, Yàlla guddal seen fan. Mouhamed Lam mii lim def laajal leen addiya, ñun ñëpp la war, ñun ñëpp la war. Fu ñu leen gisee war na ne la laajal addiya Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Sëriñ Fàllu Buso, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa kullu ma asbahta fi ramadan fa qul asa ya bari allahumma rabb ramadan wa rabb kulli ma tafa wa ma thabat. Ya bari allahumma rabb ramadan wa rabb kulli ma tafa wa ma thabat. Faramadan sa'i qad saram wa bil jami fawzi wal khayri alam. Faramadan sa'i qad saram wa bil jami fawzi wal khayri alam. Wa asta'is bika min an takhruba asabtu min yawmi asa mukhriba. Wa asta'is bika min an takhruba asabtu min yawmi asa mukhriba. Wa laka sanbun qad tuwaqisun ya bi alayya yawma mawti rabbiya. Wa laka sanbun qad tuwaqisun ya bi alayya yawma mawti rabbiya. Waqbal siyamiya bi jaahi al-mu'tama wa salli alayhi summa sallima. Waqbal siyamiya bi jaahi al-mu'tama wa salli alayhi summa sallima. Lil khadati al-ujur wal masalih bil tayyi wal jazbi wa inni sarisalih. Lil khadati al-ujur wal masalih bil tayyi wal jazbi wa inni sarisalih. Lil khadati al-ujur wal masalih bil tayyi wal jazbi wa inni sarisalih.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara bu baax. Ñoo koy siyaara bi maa ngi ci jiital Sëriñ Modou Mbacké ak Sëriñ Xaadim, di siyaara mboolem jëwriñ yi fi nekk yëpp. Di beral nuyoo ak cant nag sama nijaay yi nga xam ne mooy sama kilifa ci jotaay bi, teewal fi Sëriñ Madi Baba Dramé, di sama rakk waajur, di xalifa Daarul Muxtaar. Di ko siyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, ndax jàpp naa ne kaddu yi nga xam ne moom laa yëkkati bu teewee ci jotaay bi lu mën a ñàkk la ci man. Barab la fay ñuul moo fa di ñàkk, te itam wóor na ma ne itam fu mu teew rek moo fay sama lépp. Dramé, maa ngi lay siyaara bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Maa ngi siyaara Sëriñ Saalihu Nger, di ko delloo njukkal bu baax a baax, danaa dellusiwaat ci moom. Maa ngi siyaara bokk taalibe bi yëpp. Maa ngi am mbégte te di ko feeñal, di ko seeral Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan suñu borom jéggal ñu bakkaar yi, mandal ñu ci leer yonent bi, may ñu ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan bu suñu ruur di tàqalikook suñu yàpp yaram, Yàlla na fekk ñu gëm Yàlla. Maa ngi ñaan bu ñu duggee ci biir bàmmeel itam, Yàlla nañu jekk suñuy laaj, wala suñu borom tawfeexal ñu sax bañ ko ca dajeek Munkar ak Nakiir. Maa ngi ñaan bu ñu jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahanama, bu ñuy jéggi siraat Yàlla nañ mel ni melax, barke Seexul Xadiim. Mbégte mu rëy nag moo xam ne sëriñ bi rek laa koy seereel, jógee ko ci sama waaju baax ji nga xam ne suñ borom moo ñu boole ak bokk, waaye mu rafet ak taalibe lool, rafet jikko lool, rafet diine lool, te mat la ko sëkk itam. Jàpp ma ngir Yàlla, jeex ma ci bokk yi ak li bokk yi di yaatu yaatu, ne ma sëriñ bi day yaay sama lépp, may sa lépp. Loolu moom firndeel na ko, ndax Lu jiitu jotaay yi tey bi, Sëriñ Xaadim, maa ngi lay seeral na la defal na ma fi ngan gu rëy goo xam ne daaray gàtt woo ay bokkam yandoog man ba jant bi so, mu yëkkati addiya Sëriñ Tuubaa jox ma. Kon lii doon na loo xam ne lu rëy la, loo xam ne ngistalu ci sëriñ bi rek tax ma di ko def. Maa ngi ñaan suñu borom fay ko barke Seexul Xaadim. Sëriñ Saaliw nit ku baax a baax a baax a baax la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku am yitte la, borom pastéef la. Te itam wa baabullaahi lam yakku murtaja, buntu Yàlla kenn tëju ko. Ba suñu gaay yu baax yi awoon, nga xam ne amul dul ñoom, Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, Cheikh Anta, Cheikh Issa, sëñ Daaru Asan Ndiaye, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Modou Lamine Dagana ak gaay yu baax yi fi ñu awoon ba am ridwanullaahi taala akbar, buntu boobu Sëñ Tuubaa ne kenn tëju ko. Yitte rek mooy tax nit lam ci bëgg mu am ko, te yitte jooju noonu gis nañ ko ci moom baax a baax. Firnde ji mooy biñ tàmbalee liggéey bi, alxuraan yi nga xam ne moom lañ ko tàmbalee, nga xam ne ku fi teew rek teewoon sëriñ daara sa xol sedd na guy ngir jëf ju rafet ji nga xam ne jëf na ko. Maa ngi ñaan suñu borom dëgëral la bu baax a baax a baax, barke Seexul Xadiim. Lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida, suñ borom nangu ko, bernde yi suñ borom goreel ko. Yàlla may ñu fan gudd lool ba yéene ñu am ci islam lépp ñu mën ko yeggal barke Sëriñ Tuubaa. Bi may ñëw ànd naag ay murid saadix, ànd naag ñoo xam ne sama ceex jëmut ci ñoom, ànd naag ñu ma miin, ànd naag ñoo xam ne cofeel gi ma leen ëmbal daal lekk sama xol, ànd naag ñoo xam ne ay murid saadix lañu, ñoo xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa ci la ñu xëyee ko gontu, ndigalul borom Daaru Muxti ci la ñuy xëyee ko gontu, muy magi Daaru Muxti di waa kuréelu xasida gi, di waa bayti. Yëkkati leen lu ma yomb la, waaye lu diis la te lu jafe la itam. Cër bi ñu ma may ci seen bopp, bëgg maa dimbalee tax su ma leen yittewoo rek. Maa ngi fàttaliku ngan gu ma sëñ Bas mu sëñ Abdou Xaadir doon defal ca soowu, nga xam ne dafa yendoog man keroog, oto laa leen jëlal, ñu ñëw fekk sama yendoog man ba jant bi so. Suñ borom dogal na itam saa yoo xamante ni yu mel nii am na rek, mu waxee sëñ Talla ne ko mag ñi rek ñu ne ma xaw ma kan de, waaye sëñ Fallou Bousso bu ñu soxlaa lu ñu jàpp danañ ko bàyyi ñëw. Sàllaaw bëgg naa bégal Sëriñ Saliou lool ngir ñoom ñu ànd ko man, waaye ñëwant na leen ci lool ndax démb dañoo yendu Mbàkke Kajoor. Waaye bi ñu yégee ne yitte woo naa ñu ànd ak man ci barab bi rek, dañoo bàyyi seen yitte yëpp daal di ñëw. Am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo nañ ba ci barab ba siyaar ma ba noppi ne ma: "Sëriñ bi, ñu ngi war ci Sëriñ Tuubaa ne bu taxutoon sa jëm duñ jóg." Te loolu lu wér a wér la. Sëñ Magat, sëñ Sekk ak mboolem jëwriñ bi, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Bu fekkee kóllëre bor la, maa leen ko ameel te ba yomal xiyaam ma leen koo fay. Caaxaan yëkkatiwu leen, ci yitte rek ngeen nekk. Mawlidu borom Daaru Muxti boobu di ngeen ko gàntal dimanche ju jot ci ndigal borom Daaru Muxti. Amul lenn loo xamante ne mooy seen yëngu ak seen dalu xasida yi. Sëñ Laam, jërëjëf, teralal nga ma leen, yal na leen Yàlla teral. Mu des samay teraangay bopp sama diggante ak ñoom, waaye sant naa la, gërëm naa la. Maa ngi sàkku mboolem yëpp sant ma leen bu soobee Yàlla. Maa ngi sant sëñ Saliou. Bi may ñëw ànd naag waa Gédé Silatu Rahim, ñuy samay doom ak samay sët, ñu ànd ak man ci barab bi. Ànd naag sama mag soxna Maam Anta Bousso, ànd naag Sëriñ Abdoulahi Bousso, waaye ànd naag kenn koo xam ne doomi Sëriñ Bay Mbàkke, muy Sëriñ Modou Mbàkke Njax, di kenn ci man. Fu mu nekk rek day mel ni maa fa ne, lu ma nekk itam ko salek na ko mu ànd ko man. Bi ma ñëwee fekk ko samay bokk yi bopp, bi ma jëyee ko Daaru Muxti yegg si ci biir baas bi, daa mel ni Daaru Muxti laa ñëwaat, ndax njabootu borom Daaru Muxti rek laa fekk. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xat na lool, waaye mënumaa bañ a leeral loo xam ne maanaam fu ma dajanteeg taalibe Sëriñ Tuubaa rek danaa ko wax. Xamoo ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa du lu mën a ñàkk, waaye ku ci góorgóorlu ba am ci tawfeex, dalay defal, dalay yokk fit. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa laa ne mënta ñàkk, mooy jaamu Yàlla gu wér rek. Boo ci xasee nekk, maam nettali gu koy net da nga koy sant Yàlla, waaye dama woo, waaye nag dalay may fit, dalay may fit ci lépp looy dugg, jiital ko ci rek. Da nga maam dalay accompagner, ànd ak yow ba la nga ca bëgg nga am ko. Mooy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Ku wékkirlu ci Yàlla te dëgëral sa yitte ci sa borom rek, sa lépp suñu borom da koy def muy tawfeex. May soññi nag sama bopp, di soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi daje, ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Loolu rek lay tënkee samay kaddu. Li nga xam ne moom la Sëriñ Musaa doon wax noonu, mën naa am damaa mën a sangu, mën a sol mbubb mu rafet rek, ñu jàpp ne am naa cër ci sama borom a xeet yoon ak boole ci ak yeewu itam. Waaye bu pënd bi wuuree, ku war mbaam da nga xam, ku war fas naaru góor da nga xam.
Kaw suuf nangu na tappale ak waane ba jàll, waaye pencum Yàlla lu wér rek moo fay dox. Wa kulluhumu aati yawmal xiyaamati fardan. Yàpp yaram yi sax yi danañ ko lekk, yax yi suuf, alal yi doomu aadama yi danañ ko séddoo. Ñaar rek moo ci def, jëf ak ruu. Sa yitte sa diggante ak sa borom, loolu doo ko seereel nit ñi wala xeet yi ma noonu. Loolu da ngay am yitte rek, da ngay am yitte rek. Maa ngi leen di soññ ci yitte ci suñu borom. Koo xamante ne nii yaa ngi yëg ne li ngay yëg ci sa yaram yi neexu la, da ngay càmbar ba xam bakkaara la ko teg wala xeet yi mel noonu, nga tuub. Booy sàkk lu la jafe, nga xool ba xam bakkaar la am déet, nga tuub. Bu koy jëflanteel it, nga xool xaq Yàlla ci moom te bañ a xool ci ak doyadeem ak ñàkk ci kiyam ak yooyu. Te itam te xam ne pexe moom jëmut sëñ la jëmut fenn. Te sëriñ bi, àdduna jeex na tàkk, alaaxira nee na kët na joon taxaw yàgg na lool te lu baax du fa doy. Fuy jeex ak luy jeex ñu liggéey la fa lu dul jeex, farlu rek ko mën a maye. Yitte ji nga xamante ni moom la nit war a am ci boromam, saa boo xamante ni nii soo waree fas mbaax nga ñi sant la, loolu Sëñ Taala di wax nee na daqal te bu ko gestu. Waaye nag ñàkk gestu googu noonu, bul dégg dara lu yëngu ba tax nga raf wala sa yitte nga gën ko nga ñàkk koo dëgëral. Nañu am yitte ci suñ borom. Waaw, dañuy jëfandikoo lu lew. Waaw, bu ab jaam ñëwetee ci ñun bañ teral ko, bu demee nañ ko sàmmal deram ba bañ koy gisaat. Lépp lu ñu jëflanteeg nit, nañ ko jëflanteeg ngir moom ngir Yàlla. Moytu xaqi jaam ñi itam balam ñoo gàllankoor suñu digganteeg suñu borom. Te rafetal suñu digganteeg Sëñ Tuubaa. Rafetal sa digganteeg Sëñ Tuubaa mooy tabaski Makka ren di jéggi li ngay jëf te Yàlla rek tax ak sëriñ bi, melal ni jëfoo ko. Ak ceex ak ay darajaak ay cërëb lépp ak taalibe ko ëpp doole. Bu ñu demee ba ñu jël siraat gàcce ko ci kaw jahannama ba nit jinne ak malaayka teew, ñi sëriñ bi del moom mooy ñi nga xam ne seen yitte dafa dëgër ci seen borom. Loolu nag ñi ci jiitu mën naa ne mooy waa kër Yàlla yi nga xam ne yonent bi nee na jàngalekatu alxuraan yi ñoo dëkk ak seen borom. Bu ñooñu weesoo, ñun ñi nga xam ne dañuy jiñ ne dañoo baax, te loolu kat leeragut, ndax xad baana jahran annama suyuqu asa samaanu julum fuquuqu. Am na ci ñoo xam ne ay fiir képp lañu, dañ lay fiir ba nga ñëw. Buñ la waxoon dëgg doo ñëw de, ay dañoo jàpp dañ lay ragal wala dañ lay mandal. Ba duggee ci biir fiir ga ñu këppatal la, dagg bopp ba sànni, jëriñoo ndawal ga. Mooy yi ñuy def gaa yi, jël mbooloo di woote ak mbaax, sol leen ci mbedd, jëme leen safara te kenn du ges. Loolu nag wa taqataxat bi mu asbaab wa xaalis wa kattan. Fu ñu demee ba nga xamante nii, xoolal, bu ñu demee ba nga xamante nii, xoolal, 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 bu ñu demee ba nga xamante nii maanaam muri nañ kiraay ba nga xam ne ku war mbaam danañ ko xam, ku war na sëñ naaru góor danañ ko xam, ku doon tappale danañ ko xam, ku doon rëbb àdduna danañ ko xam, koo xamante ni sa xel daa neex wala nga am pexe mu rëy danañ ko xam. Bu boobaa kenn ku ci da ngay dañ ci sa morom, ndax kala daan war daan la nax di jeexal sa dund ci bëgg-bëggam ak yitteem, suñ borom dalay wan ne kii ab saay-saay la woon, nga dañ ca moom, mu dañ ci yow, te yéen ñaar kenn du mucc. Suñ borom wax na ci sourate Baqara. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel. Am na benn woykat, suñu maam la ñun ñëpp, di yëg ndey ju baax mbaa baay bu baax war na jëf dolli ca, damoo léegi aw des lu néew doy na ca. Ku lekk baax ak sa baay mbaa sa yaay, war ngaa fexe baax bu sa doom di dum see jotaay. Lu nelaw guddi ba mu jeex, nga xëy yor kurus di woote tasawuf, kàcc nga, dañ la war a rey. Loolu la sëñ bi, maanaam ñu dimbali ma rek ba ma mën a wax li may wax. Waaw, jël yeeg lépp baax na, waaye nañ ma dimbali rek. Di li ma bëgg daal, li nga xam ne moom laa bëgg a sëñ la dimbale jaam, waruma sax, samay kilifa rek a fi nekk, samay nijaay ak samay sëriñ ak gaa yi borom xam-xam yeeg gaa yu baax yi nga xam ne dañoo am cër ci seen borom ak nangu naa ko de. Waaye nag dañ maa jox ab cër de. Ah, ne ma jox nañ la ci cër boo xam ne sàmm ko te téye ko. Loolu moo tax de ku gaynde doon sa baay, boo doon gaynde it war a xonqali bët. Lii may wax, Yàlla rek a tax ma di ko wax, seetlu ma ko ku dul sama borom. Dama bëgg ñu xam ne ni ñuy dee bokkut ak nañ daa dee. Néew boo ci mës a gis ñu tëral ko, ñëpp ci ñu ko tiim, néew bi mën na leen a jur. Léegi mag day dee, ndaw day dee, ku dul ndaw di mag di dee. Lu waay bañ mu fekk la ca dee ko mayu, lu waay bëgg mu fekk la ca dee ko saxal. Suñu soxna bu Abu Madiyan wax na ko, amul at mu muy dikk, amul at mu muy dikk, amul bis, amul saa, xamul ko am soxla ak ko amul soxla. Lu mu la mën a fekk ak lu mu mën a doon, sa compte na fees dell, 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 dell. Amal ay 4x4 yu jeex, amal ay jongama yu daagu ci biir kër gi, sa magasin na fees, sam saq lépp la ca ne. Waaye ndeyam bi doomi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wàccee, da koo tiim di jooy, ba ronxañ dal ci dënnam. Gëm na boromam, wóolu na ci boromam, waaye xam ne xereñam ak mandoom. Ñàkkute wóolu ne suñ borom dana ko defal tawfeex de, waaye dafa xam bàmmeel ni mel. Te nit ñi léegi suul wan gannaaw rek lañ xam, xamuñ leneen. Maa ngi leen di soññ ci ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Bu baax a baax a baax tey lekk lu leew. Man dama ne ragaluma wéetaay, ragaluma ñàkk. Nii ma Yàlla def bu la naqaree ba nga rey ma itam mënoo maa defal lu ëpp loolu, waaye boo ma fekkee bar saq fay ma sama àq. Ah, loolu rek la. Man doonal sama kilifa ne neel damay sóob ak dama bëgg àdduna ak dama am cër ci sama borom awma ko, yooyu man sama yoon ñëw ci. Loola naqare ci man rek man teg ma ko. Bu nit ak yi ne malaayika tee ba nga xamante nii lépp leer na, nga fay ma sama àq rek te fee lu baax doo fa doy nag. Xanaa xamoo ne taalibe li tax doo am teggin kanamu sëriñam ëllëg yawmal xiyaam, bu fekkee sëriñam ab saay-saay la woon, xanaa xamoo ne mooy xam ne am na loo xamante ni mënu koo ñàkk te sëriñ be ko yorloon, day jàkkaarloog moom laaj ko ko, bu ko ndey yoralee doom laaj ko ko, bu ko bàyyi yoralee ndey ak bàyyi laaj ko ko, boo ko yoralee sa dëkkandoo laaj ko ko, kenn ku ci day laaj àqam. Koo tuur deretam mu laaj sa àq, koo lekk alalam mu laaj la àqam, koo war mu laaj la àqam, koo xamante ni ak ñàkk xelam ak ñàkk doy dem ñàkk xam-xam a tax nga sukkandiku ci moom ba yàq addunam dundee lépp lu mu waroon a jëriñoo nga mu laaj la sa àq. Foofa nag, foofa moom sëriñ bi nee na, sëriñ bi li mu wax dafa leer sax, sëriñ bi nee na rajaau jannati bi la taati bi sunnatil maahi xururiyaati. Amul kenn koo xamante ni da nga dugg àjjana ndaree du da ngay góorgóorlu ci ak jaamu Yàlla. Ramm am na gannaaw bu gaay yëpp ne tëccu laa wax, kenn ku ci nekk di daw sa morom, kenn du bëgg a xam kenn, dëkkandoo geeg doom beeg taalib ak sëriñ bi, kenn ku ci nekk di ngooma ko def yëf. Ramm am na waaye intervention kenn ku ci nekk na xam fa mu jëm la. Sëriñ bi nee nag bu boobaa bu ñu tuddee sama jëmm ji, murid saadiq yi nga xamante ne nii dañuy ramm ba mujj gi ñu naan ma waaye ana kan mooy ki nga xam ne bu ñu tuddee aw turam ba tey ak njabootam de. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma féetewu foofu féetewu ma fenn. Te loolu nag yitte moo koy may nit ki, yitte, yitte, góorgóorlu ci jaamu Yàlla rek, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Dee gi bari na te ëpp na te yéeme na te jomale na. Te Sëriñ Tuubaa nee na day ñëw ak nu mu mën a ñëwee nag. Bis bu ñu la dee jangte jangte yóbbu suuli ba ñëw ba jooy ya dal, ñu xëccoo alal ji ak la nga jur, xarit ya fàtte la, say doom dal di doon alal, jigéen ñi teñ ji la sàkket yëpp xëy na wesar, sa doom yi ndaw yi jirim yu mag yi fab sa barab, jigéen ñu ndaw ñi di waaj di seet te yut far, ay weeru ne fa kanam ak lëf bokk yi ñëw gëroo jabar te dootoo denc mukk jabar. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañ góorgóorlu ci ak mbaax. Sëriñ bii doon wax te doon waxal daara yi, nañ bàyyi xel sëriñ daara yi, nañ bàyyi xel sëriñ daara yi ngir Yàlla. Boo gisee réew mi takkut tasut, nit ñi yàquwuñ, alxuraan diñ fi jàng tax. Nañ leen bàyyi xel te di leen dimbale te warmal leen. Gaa yi nag xamuñ waaja, ku waaja rek lañ xam, solal mbubb mu rafet, kaalawul, nangam sàngam, ñu ne kii moom day dem ci Yàlla ka ñëw. Waaye fee ay pexe yóbbu wu fa, mayu fa kenn dara. Yitte rek, waaw, yitte rek. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Sëriñ Saliou, yal na Yàlla fay la. Yaa ngi ci li nga war a nekk. Amal aw fit, am nga ko sax, yokk ko, yokk ko. Yaa ngi ci li nga war a nekk, sëñ bi. Am nga say bokk, am nga say wëlëre, am nga njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Waajur yi fi teew, Sëriñ El Hadji Bousso Malayka, sa doomi sëriñ yi ñëw teew, sëriñ daara yi ñëw teew, dongo yi Sëriñ Tuubaa yi ak ne jamono ji xate. Man jàpp moon ne dinaa ñëw nii ma ñëwee. Amoon naa yéene ñëw nu raw nii ma ñëwee. Yëgal naa ko mboolem daayira yi. Damaa waxtaan ak bokk yi sës ci yow, xamal leen ne leen fédération Minanul Baaxil Xadim am naa yéene ñu ñëw. Wax naa ko jëriñ wa ñi ci ëpp waaj nañ, waaye damay bañ mu yéeme te itam fee sama kilifa rek fa nekk. Jokkoo naag sëñ Modou Mamoud, nee naa ko man li ma amoon yéene mooy ñëw ànd ak sama nijaay. Barab la fay ñuul moo fa di ñett cokk cokk gilim teew te yàgg gànnaar, te ku ruur sa bopp ci xetax mbaam yéey ko, te nit day fees dell ba noppi doon sa kilifa, ngay telli telli ci kanamam, loolu du lu kenn xam. Loolu rek a tax ma ñëwee nii, waaye nar man Yàlla may na ma mbooloo mu jub, dajale naa leen benn bëccëg, tëj leen ci ak kër, wéet ak ñoom, looy wax day mel ni ñëpp nga koy waxal, danañ jot ci lii. Barke Xaadimal Mustafa, ma ne leen baleen ma, sonn naa, ku mënta wéyale santaane Yàlla wan ma gannaaw, suñ borom yee na ma ci boppam, te lii xam naa ne amatul mujj, nekk moo ci lu noonu de, waaye tëlëf tëlëf ju dul jeex, lu ñu liggéey indi di telli telli, ma ne leen dama bëggoon ngeen dimbale ma ba ma lànk lañ def, dàq maa jaamu Yàlla, gën maa bëgg Sëñ Tuubaa ci misaal bu fekkente ni wér na ci ñoom, dal di may tatagal nag, dimbale ma nag, ndax boo àndee ak mbooloo ma way sëñ te da nga ko dëgëral ci Sëñ Tuubaa wala ñu dem wan la gannaaw. Loolu la ma Yàlla defal ci ñi may àndal, te loolu ñi ma jege ñii ñoom gaa yëpp xam nañ ko, gaa yëpp xam nañ loolu. Ma amoon yéene sëñ bi nga bég lool, boo bégee loolu mooy sama yéene, boo bëggee loolu mooy sama yéene.
Waaye ma daal ne rek naa woo sët yi, woo magi taalibe yi, ànd ak ñoom. Xam naa ne lu rëy la nag, ndax xasida yi ñu jàng kii maa ne la ku ne mën naa jàng xasida, waaye koo xamante ne nii sëñ bi làq na 70 at daanaka, te sëñ 80 te kenn xamalu ko lu dul xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ku leen déplacé ñëw, maa ngi yàkkamti lu nekk la, damay daw di woote, di wax sëñ Talla naan ko tàngooru oto bi. Bi ma yëgee ne ñu ngi ñëw, ma taalal leen clim bi, tëj bunt bi, indi bernde yi, bëgg a am nag yéene yi di leen upp ko bés ak di leen teral. Wóor na Seexul Xadim, ñëw gi daal di ci man lool, yëg naa ko. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf jigéen ñi, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen sëñ bi. Gaa yi nee nañ sawara jigéen ñaa ca ëpp, góor ñi benn benn lañ, te li ëpp ca góor ña fa dem jigéen ñi leen fa yóbbu. Luñ la bëgg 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 bëgg, tegal sa mbir ci yoon. Am ngeen ñu ngeen roy, soxna Jaara Buso, soxna Faati Isa ak mboolem umul mu'miniin yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Xam ngeen leen, góorgóorlu leen ci ak mbaax. Ku ci yor borom kër, def ko ab sang te liggéeyal ko ngir Yàlla. Maa ngi leen ci soññ de. Jamono ji liy juddu kenn xamul lu muy doon. Ay doom yu bona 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 juddu, doom yoo xam ne duñu am wërsëg, duñu am taar, duñu am alxuraan, duñu am xam-xam, duñu am mbooloo, fees dell kër yi. Te dara waralu ko lu dul rëbb àdduna ak topp sa bakkan rek. Dara jaru ko. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen sëñ bi, doon leen ay gor, góorgóorlu leen. Teganday bari na sëñ bi di bëgg àdduna rek, di ko rëbb, di kër kër yi. Am koo xam ne bu la gërëmee nga sàmm say cër, di julli waxtu yu juróom, dem àjjana, nga sàggan ba sa dund jeex te loolu amoon ko, loolu yaafus la. Yéen jigéen ñi ndaw ñi, yu benn woykat bu xoromu: jigéen yaay jën ci biir géej, dal di dalu carax, waxtu sangu yaa fa man kiir ak tuwaal. Diggante jànq ak jeeg jege na ci lu la fa raw, bala nga koo dawati xam ne àdduna man daw. Bàq bu tooy ku ciy ji ak saxamar la bett, waaye damay jëfandikoo per mel ne Yàlla mënees na koo dàkk. Almet lu mu tooy tooy, soril ko ñax mu wow moo ca gën, ndéem bëgg nga ginaar ya tostan seen yenn ca mbopp ma. Jigéen ju amul xel moo ko oto bu amul frein ñoo yem. Chauffeur bu amul këyit waral la naqare deret, foofu laa yem. Moytul ñu naan la da ngaa branché ak da ngaa baax ngir caay-caay, boo leen toppee sa mujj da ngaa xala al ko. Loolu yéen jigéen ñu ndaw ñi yéen a ko moom. Sëriñ daara yi jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dooleel leen. Sëriñ daara yi jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dooleel leen. Daara yi suñ borom barkeel ko, barke Seexul Xadim. Sonal nañ leen lool te kenn joxu leen seen xaq. Lu réew mi di séddale yéen a ci gën a néew. Te commerce bi seeni talibé ko yor, société yi seen talibé ko yor, àdduna bi seeni talibé koy doxal. Ku jaar ci seen loxo ba jàll du yàq àdduna, du yàq alaaxira. Kon Yàlla na suñ borom gën leen a dooleel. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama bokk yi, sëñ Laam ak sëñ Caam ak géwél bi xew. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñoom dañuy samay waay. Xam nga, ak yow mii sama waay nga, waaw, ñëpp samay waay lañ. Xam nga ñoom ñi suñ borom daa dogal dama dëkk ak ñoom Daarul Muxti. Te ñoom kat damaa gis ne sëriñ bu ñu àndal teg nga sa mbir ci yoon. Ndax dafa am sëriñ soo xam ne dañoo siis, am ñu nay, am ñu bëgg àdduna, am sax ñu réew nag. Loolu yéen xam ngeen ko. Yàlla da leen a nattoo nag fulla joo xam ne ku ñu àndal te mu siis, wala mu yëg boppam, wala mu bëgg àdduna te teg ko ci yoon, wala mu réew, wan gannaaw lañ ne du ñu ànd ak yow. Ñoom ñii gi xam waa Daarul Muxti ñu jéggi dayo lañ. Jërë ngeen jëf. Ndeysaan, yenn saa yi ñi wax ba mu yàgg nga lamb dajoo am ku yow koo xamante ni dalay bokkal dara na la joxeel. Loolu géelu baax a koy def. Ndax yenn saa yi nga waaj jàpp ne nii lay baaxee, nga ñëw fekk mu war a gën a baax noonu, nga doxal doxal ba mu yàgg ne tëcc. Te ñëw ni ma ñëw nag, ñëw nu xorom la. Gis naa fi koo xam ne waajuram bu jigéen moo faatu, jàpp moon na dana ñëw, sama sët la, soxna Bintu Buso, ñëpp gis nañ ko, soxna Sëriñ Fallu moom Sëriñ Cumbaleel, bërki démb mi Sëñ Mbàkke ànd ak ay magam ak rakkam. Lu yéeme yéeme la, ba ma ko gisee ci jotaay bi dama, ndax ñoom kaar lañ gaaree ca buntu kër gi ne dañu ànd ak suñu maam Sëñ Fallu, jàpp moon ne danañ teew ñoom.
Maa ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko soxna Bintu Bousso Murid Saadix. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku bëgg rek wax loola soob, ku ma jéppi maa tey, ku ma gërëm yàlla nañ ko bokk ba àjjana. Barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah. Yëkk baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Si Ibra la ilaha illallah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani r-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlaana Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa xadiimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp ak mbooleem kuy dégg sunu kàddu, noo ngi lay jox nuyoo bu tedd, muy nuyoo lislaam bi ñu leen boole léegi. Di masawu coono bu baax a baax a baax ci jotaay bu yàgg bi. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi toog ci sunu wet, muy Sëriñ Moodu Daraame, di jàngalekatu Alxuraan. Di nuyu itam mbooleem leer yi nga xam ne ñoo fi nekk te sëtoo ci Sayxul Xadiim radiyallahu anhu, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu itam Cheikh Mamadou Fadal Bousso mi nga xamee ne moo doon yëkkati kàddu léegi. Di xamal Sëriñ Saalix ne ko ci coobare sa borom ak cofeel goo xam ne sun borom moo koy dawal ci ab jaam, muy dugg ci biir xelam ak ci biir xolam, mu man di ko dajale ba di ko génnee ci làmmiñam. Loolee sunu borom moo ko dogal bu yàgg nga di ko amal sa digganteeg Cheikh Mamadou Baba Dramé. Loolu yàgg na, booba at yi mi ngi gën a doon ati ndaw, nga di ko wax ba noppi di ko feeñal ci yu bari. Lu mel nii mel na ni yàggoon nga ko bëgg, waaye doxin yépp daa nekk ci loxol borom bi. Mooy amal li mat a am, di ñàkkal li mat a ñàkk. Ba at mii ñu toll di 1445 ci hijriya, nga am xelaatu bis bu tedd bii nga xamee ne daan nga ko def ngir jëmmi Yàlla, di ci sant, te cant doon lu jafe, lu naqadee def, ngir ne daa kawe lool, borom bi lam ca digg rëy.
Ba sun borom moo wax ci alquran ne ñu néew ci samay jaam ñooy sant, wa qalilum min ibadiya sakur. Yàlla dogal nag ren jii nga ne cant gii may def naa ko tuddee jëmm ju baax ju tedd, di sët bu baax bu tedd ci Sayxul Xadiim, muy Sëriñ Abdou Samad. Waaye naa ko dara jaale jëmm ju baax ju tedd ju ñuy wax Cheikh Mahamadou Baba Darame. Waaye naa ci invité ku ma fonk, muy Cheikh Mahamadou Fadal Bousso. Ñu lay xamal ne délégation Cheikh Mahamadou Fadal Bousso ak bii benn délégation rekk la, ndax moom Serigne Fallou mi nga def invité d'honneur ak Cheikh Mamadou Baba mi nga xamee ne danga koo dara jaalee bis bi. Serigne Fallou way juram wu jigéen ak Serigne Madi Baba Dramé ñoo bokk benn baay, muy jarbaat ci moom, doon it jarbaat bu baax, amit way jur yu baax. Ñu jëloon ko itam teg ko ci loxol ku baax muy sëñ Mor Dramé ba mu doonee ndaw. Maam nag day bëgg sët ak di ko nàmpatal. Kon sëriñ Fàllu, sëriñ Moodu nee na rafetlu na kàddu yi bu baax a baax a baax, di xam ne kàddu yi sonne la, di ci bekk. Sëriñ Saalix, kon sëriñ Madi Baba Dramé moom nag ba nga ko woowee dalaa waxoon ne am naa ndaw lu mat ndaw ci barab boobee ñuy wax Touba, muy sëriñ Moodu mii. Danaa la yebal nga dem ci moom waxtaan ak moom. Bi bis ba jotee itam dinaa ko yebal mu ànd ak ñenn ñëw fa. Kon loolee Yàlla dogal na ko. Ñu ngi ñaan ci sunu kanam sunu borom di ko rafetale ni ba mébét yépp mën a yegg. Moom mi li muy nekk ci ron baas lu néew a néew a néew a néew. Man jàpp naa ne baas moom xanaa cérémonie Daarul Maxtaar rek laa koy gis ci baas, waaye bu dul boobu mosuma koo teg bët ci benn baas. Sëñ Moodu mii mu yebal itam doon koo xamee ne ku jub la, ku ragal Yàlla la, ku way deng la, jàngalekatu alxuraan la, te itam sunu borom defal na ko ay jagleel yu bari. Te loolu li neex ci kàddu mooy kàddu koo xam ne boo ko waxee mboolem ku lay dégg rek te xam ko te xam la, xam ne li ngay wax dëgg la. Wa ma shahidna ila bi ma alimna wa ma kunna lil xaybi xaafidin. Sëriñ bi yebal ko muy rakkam ju mu wóolu nag ci anam yépp. Loolu kon ki mu fi yebal kon ku mat ndaw la. Wàccuwaay woo xam ne sëriñ bi bu ñëwoon wàccuwaay woowu rek lay tolloog ci ak ñëwoon. Sëriñ Modou ba mu ñëwee wàccuwaay wu toll noonu rek la ñëwee. Man mii maa ànd ak moom di doom ci ki nga ko tuddee. Ànd nañu sëriñ Hamda di doom ci sëriñ Madi Baba Dara. Ànd nañu sëriñ Modou di doom ci sëriñ Modou mii. Sëriñ Moxtaar mii ñu fi fekk, sëriñ bi ba mu ñuy jox ndigal li daa waxoon ne nañu ànd ak moom ñëw. Sëriñ Modou ba mu wooyee dama ne ko moom ak de sëriñ Saaliwu ni mu demee xam naa ne kon jiitu na. Ba ñëwee ñu bokk ci délégation bi. Sëriñ Mouhamadou Niang mii bokk ci mag yi nga xamee ne dañoo àndoon ak sëriñ Modou bokk ci délégation bi. Mën nañoo wax ne sëriñ Ibrahima Niang ci délégation bi la bokk. Sëriñ Ibrahima Akasami mën nañoo wax ne ci délégation bi la bokk. Délégation bi mboolem ñi ko composé ñëpp ci daara la ñu génne, ay jàngalekatu alxuraan lañ. Kon jàngalekatu alxuraan bu ci kenn ñëwoon wala ñaar rek doy na sëkk. Sëriñ Saalix, ku tuddee ku dara jaale nit bis dangaa bëgg ñu jàngee ci moom ay bind. Ñu den di jàngal bind ci jëmm ji nga xamee ne moom la ko tuddee. Ñu di leen xamal ne jëmm la joo xam ne mboolem ñi ko xam ci ak ndawam ba fi mu toll, liñ koy seedal mooy mostu soppeeku. Mostu soppeeku ci jikko, mostu soppeeku ci melo, mostu soppeeku ci mbaax, mostu soppeeku ci ragal Yàlla, Du jëfit ngir nit ñi. Loolu la nekkee ba muy doon ndaw ba waxtu wii ñu toll, nga xam ne 70 atam teg na, loolu lañ ko xamee. Bu waxtu julli jotee mu dem jàkk ji julli ji, bu jiitee ba noppi delsiwaat na fi muy toog. Bu toogee kurusam la yor di tudd Yàlla, wala mu yor kaamil Alxuraan di jàng, wala mu yor maanaam xasidaam di jàng, ba waxtu julli jot mu dem jiite jiwaat, dellu siwaat. Loolu mooy ak dundam. Bu mbay jotee mu jël léppam def ko ci mbay. Bu bayee ba noppi, li mu am ak li koy nit ñi di jox ñépp mu bokk kook jullit Yàlla yi. Doon ku set wecc ci ak mbaax, waaye doon ku ragal Yàlla. Loolu ñu ngi la koy seedeel ci jëmm jooju. Di la xamal ne ba muy nekk ci daara ji la ko way juróom bindoon leetar ne ko bul tooñ kenn, ku la tooñ muñal. Maanaam digal ko ci yu bare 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 yoo xam ne waxtu woo mu nekkee foofu moom la doon sàmmante di ko sàmmante ba mu yegsee ci kanam. Ba mu yegsee ci kanam way juróom itam liggéeyal na ko ba way juróom gërëm ko, xamal ko ne ko ngërëm naa la ngërëm gu wér a wér a wér a wér, seede ko fu nekk. Yenn saa yi sax daan na toog di wax ne sëriñ Madi mii de moo ma gën, ndax li mu mën a muñ man mënuma ko muñ. Jëmm la joo xamee ne boo ko tooñoon ci boppam du fayu, boo ko tooñee ci alalam du fayu, boo ko tooñee ci njabootam du fayu, te koo tooñ ci njabootam bu fayoo mu teg ko ci yoon. Jëmm la joo xam ne itam doom ju mu am sippi na ci yow daraja. Ni muy sippee ci yow daraja mooy bu la jàngaloo ba nga ñëpp ci kanamam da lay téye xool la. Donga yi nga nekkat ci biir daara ji da leen di jël, nga xam ne yaa leen di jàngal, day jël donga yi teg ko ci sa kaw. Boo defee loo xam ne njumte la, lu mu néew néew, bu la koy wax dala koy waxee public, ñëpp di ko dégg. Bu la ko waxee ñëpp di ko dégg, xam nga ku toog ci ay donga yoo xam ne yaa leen di yar wala nga leen di jàngal, ñu ñëw yadd la ci kanam donga yi, kon da nga xam ne daraja desatut fa. Yow kay daraja jooy amati xanaa daraja ju la Yàlla di jox la, waaye moom sippi na sa daraja ba pare. Te lim ci jublu mooy nga yëg ne dangaa war a doon ab jullit bu set, dangaa war a ragal Yàlla, dangaa war a jaamu Yàlla ngir jëmmam rek. Lu jëm ci wàllu mbooloo wala bëggu àddina wala nanga bu mu doon sa yitte, loolu rek la ci jublu. Kon loolu ci ay doxinam ci la bokk. Gox bee mu nekk itam diine ju maanaam tariixa bu waaye mën a bokk, boo jëflante ak moom da nga ko bëgg, da nga ko naw, da nga ko yaakaar, da nga ko sopp, da nga ko dénk sa bopp. Mboolem ku mas a teg teew ci kanamam ñu koy jiiñ wilaaya, laata mu fay bàyyi ko wax na ci moom lu rëy ci xeeti wilaaya. Saa boo ñëwee toog ci kanamam ne ko sëñ bi de ñu ngi lay dollee jébbal sunu bopp, di la dollee yaakaar, di maanaam di la yaakaar fa nu jëm, wax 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 ba daaneel ci digg mbooloo, dalay xamal ne man kat li ngay wax ni xawma ci dara. Man li ma xam mooy bu waxtu julli jotee ma dem julli, bu ma jullee ba noppi ñëw jàng sama Alxuraan, bu jotaatee ma dem, xaw ma waxtu wi ñëw dana fekkam du ma fekk. Mbirum alaaxira na xaw ma ci dara, mbirum xëy bu itam xaw ma ci dara, mbirum baatin itam xaw ma ci dara. Lii la lay wax. Yenn saa yi mu toog ba ci yàgg mu ne nit de woote dara doon ko lu jafe la, woote dara doon ko lu jafe la. Waaw, kon moom yi nga xam ne daanaka daa xew lu ci bare bari da cee génne boppam, waaye jéem cee seppi njabootam ngir lu mel noonu ñu wëttandiku ko bu baax a baax. Ndax loolu liñ ciy jàngatee mooy sëriñ bi ba mu fiy nekk kenn nanguut a doon dara, te itam kenn doonutoon dara. Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moo bind jaam ñëpp, jël yonent bi jox ko sariya, jox ko xaqiiqa. Sariya bi mooy lan? Mooy règlement yi ñuy jëfandikoo ci wàllu fiq. Xaqiiqa bi mooy lan? Moom la ñuy wooyee tasawuf, muy iman, islam, ihsaan.
Tawxiid, fiq, tasawuf. Sëriñ bi ñëw nekk ci loolu di ci yare nit ki. Lenn rek moo war a doon yitteem ci àddina, mooy xolam set, laab, mu bëgg Yàlla boroomam, yitteem di wut ko. Ya ca des di xeeti wilaaya ak ya ci aju, yooyu doonu liitey nit ki. Xanaa kay Yàlla mooy feeñalee ci moom dara, jaam tombe ko nettali ko, waaye moom du doon yitteem. Te karaama bi gën a mag ci ab jaam mooy mu fexe ba du mën a moy, mooy mu fexe ba du mën a génn ndigalu boroomam. Karaamatul waliyi allaa yaxtiya bi zahirin wa batinin in udiya. Karaama dëgg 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 dëgg, karaama mooy nga dem ba mënatoo génn sa ndigalu boroom. Waaye bu dee naaw ci jaww ji, bu dee wax mu am, bu dee nangam, bu dee nangam, bu dee nangam, loolee ni ko nit Yàlla ki mën a defee, shayatin yi noonu lañ ko mën a defee. Bouddhisme yi concentré wu bi ñuy def ci seen xeet li ñuy tuddee seen xeeti jaamu Yàlla, danañuy dem ba ciy feeñal xeeti mbir yoo xamee ne maanaam jéggi na dayoo, ku la ko waxoon doo ko mën a gëm. Bu dee kon yooyu liñ ci jublu rek mooy jàngale ci moom ay jikko yoo xam ne nit mën na koo jëfandikoo. Way juram wu baax wa muy Sëriñ Moodu, nga xamee ne borom Daarul Moxti moo ko defar. Maamam ju tedd ja di Sëriñ Moxtaar, Sëriñ Tuubaa moo ko defar, seexalal ko boppam, boole kook borom Daarul Moxti mu liggéeyal ko, borom Daarul Moxti gërëmaat ko. Way juram wu jigéen Sëriñ Balla Caane moo ko jur. Sëriñ Balla Caane seexu Sëriñ Tuubaa la, bindal na Sëriñ Tuubaa 90 kaamil ak juróom-ñeent. Way juram wu góor ku jigéen ki ko jur Soxna Faatu Buso lañ koy wax. Soxna Faatu Buso, Sëriñ Ali Jee Buso moo ko jur. Sëriñ Ali Jee Buso, Sëriñ Tuubaa moo ko defaral boppam. Kon moom li ko wër lépp leeru Sëriñ Tuubaa la, waaye defaruk Sëriñ Tuubaa la. Waaye moom li ko ñor ci nit nee na mooy jub. Waaw, da lay wax ne njub mooy am kom. Man lu ma waaye di dimbalee na ma dimbalee ak njub, lu dul ak njub amul solo. Ba mu wuutoo way juram wu tedd wa, daa dem ci Sëriñ Abdul Xudoos, daa di koy wax ne ko: man de sama way jur dafay bàyyi koo bàyyi ma fi, ma des fi yilif njaboot gi, njaboot gi itam yaakaar ma, te sama diggante ak sama borom xawma ci dara, manuma dara sama diggante ak sama borom, ëllëg itam manuma leen a sowee ci leen, mbir mi daal diis na ci sama bopp, Mbàkke daal bëgg naa nga dimbali ma ci. Sëriñ Abdul Xudoos ne teg, baneen yoon bu mu ñëwaat waxaat ko ko, baneen yoon mu ñëwaat waxaat ko ko. Mujj gi Sëriñ Abdul Xudoos ne ko: mbooloo mi de woowoo leen ci sa bopp, sunu borom moo leen woo boole la ak yow, digal leen li la Yàlla, li leen Yàlla digal, tere leen li leen Yàlla tere, la ca des nga bàyyee ko sa borom. Mu continuer ci loolu nekk ci jamono bii nag moom ku mel ni man rek boo jógee rek bëgg ko la topp, boo commencé woote woo li ngay njëkk a wane mooy xëy bu ku ma topp boo fi bàyyi koo di texe, ku ma topp boo dajeeg sa borom am nangam am nangam am nangam, ku ma topp nangam, yow yaay kan? Yow lan nga am sa diggante sa borom? Yow li nga yor ci daraja lu mu mën di toll rek dañ la ko liggéeyal, sa baay moo la ko liggéeyal wala sa maam liggéeyal la ko wala Sëriñ Tuubaa liggéeyal la ko. Ana loo liggéey ci kaw suuf loo mën a ndamoo? Anamu te liggéey boo ko liggéeyoon sax waroo ko ndamoo, ndax ab jaam du ndamu ci kanam boroomam. Waaw, ab jaam du ndamu ci borom, ci kanam boroomam. Waaw, wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha lahdatun xaqira. Mu yëg ne def na dara rek, lépp daal di sippeeku, daal di yàqu. Kon jaam bi li war ci digganteem ak boroomam mooy di ko toroxlul ak di ko ñaan, ak ku ñëw ànd ak moom ngir Yàlla mu di la digal li la Yàlla digal te di la ko tere, te di toroxlul boroomam ban ba ki ànd ak moom yëg ne ndekete ab jaam li ko war rek mooy toroxlul boroomam ak jaamu ko. Damay wax ne jamono bii ñu toll, feebar biñ gën a def ñun mooy ñun murid yi laa wax de, ñun murid yi, man boolewuma ci keneen. Feebar bi ñu gën a feebar mooy li war a njëkk ci li ngay njëkkeek taalibe bi nga xam ne dafa ñëw ci yow, daanaka loolu ngay mujjee. Taalibe bi ñëw ci yow, li nga war a njëkk a def mooy mu gëm ne Yàlla rek mooy Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, kenn yeyowut a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla rek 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 moo yeyoo jaamu, Yàlla rek moo am dara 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 amul lu dul Yàlla. Lépp loo gis lu mu rëy rëy, Dalee ko ci koo man di yaakaar ak sa ku sa xel dem, li ko sa borom jox, bu ko neexoon tey tey mu sippi ko, toroxal ko, mu doon ki gën a yées ci mbindeef. Ki gën a doon ki gën a yées ci mbindeef yi, bu neexoon tey sa borom mu yëkkati ko ba mu doon ki gën ci mbindeef. Bu neexoon Yàlla mu def Abu Bakr Siddiq muy Abu Jahlin, mu jël Abu Jahlin def ko muy Abu Bakr Siddiq. Bu neexoon Yàlla mu def ma may Muhammad, def Muhammad muy Mahmoud. Lépp lu kii ci Yàlla la. Kon jaam lu mu rëy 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 rek, yëgal ne du dara ci kanam borom bi. Nga dem nag ba Yàlla fees dellu xolam ba mu bëgg Yàlla, Yàlla rekk di yitteem nag. Nga xam nga wan ko, maanaam Yàlla nag xam gi nga koy xamal jaam bi day ànd ak yonent bi, mu di ko xamaale ba ñoom rëy ci bëtam. Bu noppee nag nga doog ko wan ab sëriñ, te bu ko wan sa bopp. Ñun nag ku ñuy raw rek ci loolu nga ñu raw. Sëñ Tuubaa waxoon na ne maanaam wa min makaidi lahinil mujrimi saddul muridina an taalumi. Nee na seytaane liggéey bu rëy, yàq gu rëy gi mu def ci sama liggéey, nee na mooy dox gi mu dox diggante taalibe yi ak xam-xam. Xam li nga war a njëkk xam, xam la ca topp, xam la ca topp. Kon loolu ñun ñi nga xamee ne daanaka yenn saa yi nit mën naa ñëw ne la sëñ bi damaa bëgg def mu bàyyee xam sama diggante fii, ay jébbalu amu fi, amul kenn ku ñuy jébbal dara ku du Yàlla. Yàlla rek la ñuy jébbal. Ab sëriñ dañuy jaayante ak moom. Sëñ Tuubaa da koo leeral ba mu leer nañ: aslamtu nafsi li rabbil alamin, aslamtu nafsi li rabbi jalla an waladi, waaye baayaxtuhu bi fuaadi hiina yónni son buy wax ma danaan baayaxtuhu bi fuaadi hiina lam tarahu wa adimuhu lillahi jalla muftarida, baayaxtu xayral wara bi lawhi wal xalami li wajhi rabbil wara si lawhi wal xalami. Kon sëriñ dañuy jaayante ak moom mu bàyyaa. Mu bàyyaa boobu nag day tënku ci ndigal Yàlla yi, génn ci tere Yàlla yi, fóotu ci ay bon bon, takkaayoo ay mbaax, ba noppi dox jëm ci sa borom, mën a xam dëgg-dëgg nag wàccuwaayu sëriñ, wàccuwaayu nanga, wàccuwaayu nanga. Kon loolu liñ ci jublu rek mooy njàngaleem ki nga xamee ne moom nga dara jaaree bis bi, njàngaleem rek la ñuy gën a leeral ak di ko bàyyi xel. Xam ne yii yëpp man damay wax ne bu ma defaroo, damay faral di wax ne ak yeewute ci wàllu àddina Sëñ Fallou Bousso mi laa ko jëlee. Bu dee ak tarbiya nag man sëñ bi ma ko def. Waaw, yeewute ci wàllu àddina Sëñ Fallou Bousso mii laa ko jëlee. Bu ma àddina yàqee na xam ne Sëñ Fallou ma yàq. Waaw, waaye bu dee ak tarbiya sëñ bi man ku naroon a ku maanaam fi mu toll nii maa li newoon ci man ci xeetu maanaam rëy ak yeneen yi, man sëñ bi musiba la. Bu ma sëñ bi téye wutoon 3 at dimbale ma ci boppam, suppi li ne ci man, kii ma ci leneen, konoon musiba rek laay doon, konoon ci tojkati penc yi rek laay doon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam naa kàddu yi ñu ngi bañ mu gudd, waaye nag loolu ñu xamee ko noonu, xam ne njàngaleem la ñuy gën a leeral rek bu baax a baax. Sëñ maanaam kon soxna yi, sëñ Fallou dafa wax ne iza sallatil mar'atu xamsaha wa zaamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataat sawjaha daqala jannata rabbiha. Yow sansom moo wax ne jigéen bu jullee waxtu juróomam, woor weeru kooram, sàmm awraam ba kudul borom këram du ca dem, sàmm li yaramam ba kudul borom këram bëtam du ca tegee, topp ndigalu borom këram, nee na buy faat rek aljana mooy këram. Ñoom dañoo am garanti, jigéen daa am garanti. Ida dallat il mar'atu xamdaha wa zaamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataaxat sawjaha daqala jannata rabbiha. Kon loolu ñu ngi leen koy doolee fàttali bu baax a baax. In uridu ila al islaha mastatatu wa ma tawfiqi ila billah. Ñu ngi ji sëñ Saaliw, waaw, sa yëg ne kii de maanaam bëgg daraja mi ngi ci xolam, wala mi ngi bàyyi xel daraja ci boppam. Ba tey nit la ko am njëriñ ci képp koo xam ne Yàlla boole na la ak moom. Dana la jëriñ ci alalam, dana la jëriñ ci xam-xamam, dana la jëriñ ci xalaatam. Kon ñi ngi ñaan sunu borom bi nga xamee ne ku tegee ci yoon moo la ca teg, ku mu téyel sab liggéey du yàqu, mu gën laa teg ca yoon wa te gën laa téyel liggéey bi te gën koo barkeel te may la nga yeggali te mu boole nu may nu mujj gu rafet te may nu ngërëmal sëriñ bi. Jéggi lu baax a baax.